Jërëjëf, jërëjëf Linguère, jërëjëf Queen, Honorable Queen, Honorable Alhaji Abdoulaye Samba.
Jërëjëf.
Waaw, Honorable Linguère, yow tamit, yéen ñëpp honorable ngeen.
Thank you, thank you.
Loolu tur bi ñu dee jox nit la rek, waaye man du ma dee lifin, Ousmane Sillah laay ooyee suma bopp. Loolu la. Waaw, mooy ne waaw, rafetlu naa loolu. Waaw, Oumy wax na dëgg, man tam rafetlu naa taxawaayam. Gis naa moom tamit si ku ma dee jàppale la.
Ndeysaan.
Ndaxte yu bari maa ngi ko sumba si tunda wi, dama ko si boole, mu nekk jigéen, nekk ndaw, ndaw du si at, waaye nekk ko xam ne mu ngi xalaat li jëriñ ndaw yi.
Dëgg la.
Ma boole ko si lu ma jàpp mu jàpp si. Jëkkër ji tamit di ko si dimbale, di ko si ñaax. Moom tam taxawaayam rafet na trop. Bare na daal ku bugg réew mi la, ku gis réew mi la, taxawaayam si jigéen ñi, si góor ñi ak si ndaw ñi. Mu mel ni man dama gëm, maa ngi duggee parti bu ñuy wax People's Democratic Organisation for Independence and Socialism, DOI. Parti boobu maa ngi fa bi mu sosoo ba léegi. Élection yi nga xam ne moom lañ ma tànn nii, seen tur laa dem taxaw, te seen tur laay taxawaat. Si turi parti DOI laay taxawaat. Élection yi du élection yi parti rek, élection yi liggéey pour nga xam ne tànn nañ président. Ñi ko tànn, ñi ko wooteel dañ bëgg mu liggéey. Ñi ko wooteelul tamit dañoo nama mu liggéey. Te ñu koo xaar.
Askan wi, déglu leen bu baax. Honorable Ousmane Sillah wax. Déglu leen bu baax.
Waaw, mel ni ku bugg a président bi liggéey, nguur gi liggéey, baax na nga am tànneef yoo xam ne tànneef yu taxaw, gis ne liggéey am na, liggéey def nañ ko. Parti bu mun a jógee, moo tax kenn warta xool deret, kenn warta xool xeet, kenn warta xool dëkkandoor. Dégg naa ko sax, am na benn boy mooy mu bind démb ne Banjul no dañu war a tànn, waa Banjul dañu war a tànn ñi nga xam ne ñu ngi fay ewoo. Waaw, xam nga keroog ma la wax ne la bi mbënn mi amee, man Kombo laa fanaan. Waaye Banjul kenn mënoo fee génne, kenn ufale ma fi, fii laa juddoo, fii laa defee yëpp, suma yaay fii la juddoo, kenn ufale ma fi. Maa fa jiitu, képp kuñ tànn di nga dëkk fi, dëkkuloo fi, maa la fa jiitu.
Dëgg la.
2 o'clock laa ko yëg, 8 o'clock maa ngi fa, 8 o'clock sharp, balaa 8 o'clock sax laa fa taxaw.
Dëgg la.
Dugga si biir ndox mi, dugga si biir ndox mi. Mel ni loolu amul solo, loolu amul solo ne Banjul nga dëkka, dëkkuloo Banjul. Ñu bare ngay oote Banjul North, ñu bare ngay oote Central South, dëkkuñ fi.
Waaw, dañu jógee Kombo ñëw.
Ñi dëkka Liggéey si, ñi nekk dex gi, député yooyu noonu, dëkkuñ si foofu noonu, fi lañ dëkka.
lañ dee jógee ñëw liggéey.
Dëgg la.
Ne loolu noonu, dëgga dëgga nit ñi léegi-léeg dañ dee tuutil seen bopp, léegi-léeg dañ dee am xelaat yu tuuti yoo xam ne yooyu dafa, da nga def sa bopp xaleel sax.
Billaahi.
Kuy wax loolu noonu, da nga tànnale ki nga xam ne mu ngi ewoo fii, loolu waxi xaleel la. Ne lanay liggéey tànneef, loolu lañ war a xam. Tànneef mooy ne président bi tànn nañ ko, dañ ko dénk alal réew mi, alal googu noonu yow da nga war a saytu alal googu jëriñ askan wi. Si nit ñi la jógee.
Dëgg la.
Suñ lebee bor, nit ñee koo fay. Suñ demee sax ñu ne dañ may li ñuy wax grant, nit ñee koo fay. Su alal googu dafa war a delluwaat si nit ñi, dafa war a jëriñ nit ñi. Si leen xëy, dunda bu yomba, dunda bu neex, dunda bu àndaan ba neex, dunda bu yàgga. Ndaxte maa ngi ñëw dégg seen programme affaire yi hypertension yi ngeen wax mooy diabetes yeeg yooyu noonu. Yëpp dundin bi la, lekka bu bon bi ñoo lekk ak stress gi, yooyu yëpp. Su génnee rek nit ñi dunda, nit dafa war a dunda lu yàgga si àddina. Nit war na ma dunda ba 100 years, gis nañ ko. Waaye loolu noonu dëkkin la, ni ñoo saytoo réew la. Te loolu politique bi daf si am solo bu baax a baax, moo si jiitu. Ñun loolu lañ gëm. Moo tax ñu ne, ah, nañ bàyyi suñ soxla boppa, ñu dimbale nit ñi, ndaxte Gambia kenn mënu ko liggéey ko doomi Gambia. Loolu tax ñu mënoon naa defi leneen. Te maa ngi nekkoon li def leneen.
Dëgg la.
Mun maa ngi si doon jëm bu baax a baax a baax, maa ngi si doon am li ma bëgga. Waaye ma ne xar ma bàyyi lii, foog ñu liggéeyal Gambia, foog ñu sacrifice, foog ñu xar suñu tànk si tubéy, bàyyi ñun suñ njëriñu boppa, jiital njëriñ askan wi. Ko njëriñ askan wi suñ ko saafara rek, suñ njëriñ si la bokk, ñu ngi si askan wi, ñu ngi biir Gambia. Gambia su doxee, ku fa dëkk rek sa affaire dafa, Gambia su yombee, ku dëkk rek sa dundin dafa yomba. Man ñun loolu lañ gëm. Man suma dundin yomba, dundi keneen yombul, coono la sax. Kon yow di la ñaan dépasse, di la, waaye nag yëpp ne ku nekk mu amal sa bopp dépasse. Ku nekk am foo dëkka mu yomba, sa dundin yomba. Ñun loolu lañ, politique boobu lañ gëm. Loolu la ñu dugal si politique.
Dëgg la.
Moo tax ma ne xaaral ma dugg si politique, bokk si parti DOI. Ñun loolu mooy suñ, loolu lañ gëm ne Gambia dafa war a mën a soowee, Afrique dafa mën a soowee. Ñun sax dañ gëm bi yoon ak Gambia. Ñun ay africains lañ, man panafricaniste laa, dama gëm Gambia yëpp nekk benn, Sénégal, Gambia, dëkk yëpp, Afrique yëpp. Ñoo bokk cosaan, ñoo bokk jafe-jafe. Dañu war a bokk jubluwaay ak fi ñoo jëm. Saafara bokka, lëkkaloo, yëpp yëpp yomba. Sénégal bi dafa war a, fii dafa war a nekk këram, Gambia, Sénégal nekk këram, Malien bi, Mauritanien bi. Man loolu laa gëm. Emu si loolu sax, humanity. Man tam humaniste laa. Àddina si yëpp nit dafa war a dëkk si jàmma, nit dafa war a dëkk si jàmma, ñun loolu lañ gëm. Waaye loolu beneen waxtaan la. Ma ñëw rek si waxtaani Gambia. Mooy ne man tama gëm tamit ne dañ dee wax ñu ne amoon na benn président di Amérique bu waxoon ne nit ki waruloo xelaat li la sa réew di defaral, xelaatal li nga defal sa réew.